Ci diwaanu Thiès, benn waaju am 40 at lañu teg loxo. Waajoojee di woyee ci turu M Camara, moom daal teg nañ ko loxo. Li nga xam ne moom lañ koy tuumaal ni dafa yàkkataan benn xale boo xam ne 2 at rek la am, di mbir mu doy waar ci diwaanu Thiès. Ci ginnaaw bi nga xamee ni yaayu xale bu jigéen bi gis na ni xale ba daal daan ne rek am ay jafe-jafe suy saw, waaye nag day jooy bay bëgg a dee. Moom yaay ji nag daal di xool kanamu xale ba, gis ci ay gaañu gaañu rek, hésité wul, foofee la ko yóbbu ca l'hôpital. Ñooñee nga xam ne ginnaaw bi ñu defee examen médicaux yi, ñoom daal dinañuy confirmer rek ni xale bi daal dinañu yegg ci kawam. Mu doon nag mbir mu doy waar. Ci ginnaaw noonee la ñuy duut baaraam ki nga xam ne moom mooy dëkkandoo ba di M Camara. Moom waajoojee daal di weddi ba tëdd ci naaj bi ne lépp li nga xam ne dañ ko koy tuumaal dara amu ca, ni loolee ay sos la. Waaye nag li nga xam ne moom mooy enquête ba, ñoom alkaati yi wéyale nañ ko ngir xam rek dayok mbir moomee fu mu toll. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy accusé ba, moom ma ngay wéy di weddi rek. Waaye nag l'enquête ba moom ña ngi koy wéyale ngir mën a xam rek fan la wànnenti di mu jékki gëtam. Lu ci mënti doon it, M Camara moom laax nañ ko jant bi ngir mën a rek wéyale l'enquête boobee. Mbiri Pape Cheikh Diallo, wàllum góor jigéen ak wàllante feebaru sida te teg ko ci tayeef. L'enquête bi nga xam ne ubbi woon nañ ko ci mbiri Pape Cheikh Diallo ak dossier bi nga xam ni moom moo ko ñeel. Waaye nag li nga xam ne moom mooy téléphone ya daal nay wax ci ginnaaw analyse yi nga xam ne jëmal nañ ko ci téléphone yooyee, ñoom gendarme yi daal nañuy teg loxo ay yeneen ni waay yoo xam ne daal gis nañ ni rek seen loxo dafa taq ci mbir moomee. Ci jot a jàpp nag seeni téléphone, bañ ko yëree, ñoom takk der yi dañoo rek jaaxle ci ginnaaw bi nga xamee ne ay message yu doy waar daal lañ ci fekk, muy diggante góor ak góor di nobante, waaye tamit di envoyé ay message yu ñaaw te doy waar. Investigation yi nag di wane ni lii daal ab réseau la bu mag boo xam ne daal gis nañ ni am na ci wàllum communication bu régulière boo xam ne daal dox na ci diggante ay góoru yàlla yu ni léng di nobante que envoyé ay message yu doy waar. Muy rek mbir moo xam ne daal fii la wulee ñaa ci réewum Sénégal, di mbiri góor jigéen ak ñi nga xam ne nag ñoom lañ ciy jot a jàpp. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ñoom takk der yi gis nañ ni daal li réseau la boo xam ne daal dañ ko structuré, daal koy teg nag ci ay anam yu ginnaaw njort gi nga xam ne ñoom am nañ ko, ñoom gendarme yi ci la ñu ubbee ab l'enquête nag jëmali ko ci soupçon yi nga xam ne am nañ ko ci yenn comportement yi ñu gis ni daal dafa lëkkaloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy borom ñaari tur yi, te li nga xam ne dafa safaanoo lool ak li nga xam ne moom mooy yoonub réew mi. Ñoom takk der yi exploité téléphone yooyee, mën a xam rek kenn ku nekk ci ñoom rek fan la ci sa responsabilité yam, itam réseau boobee fan la dayoob yam. Brigade de recherche bu Kër Massar ñoom wéy rek di continuer liggéey ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañu loxo benn doomu Tchad daal boo xam ne daal tax na ba nombre ba yegg ci nag ci 51. Loolee sax di ay suspect yi nga xam ne jot nañ leen a teg loxo. Waaye nag arrestation yooyee mi ngi am rek ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom daal dinañuy wéyal ab l'enquête ci suspect yooyee nga xam ne daal jot nañ leen jàpp. Ñu gis ne rek dañoo rek bokk ci groupe boobee nga xam ne daal moom mooy groupe góor jigéen ya foofee nag ca diwaanu Ndakaar. Waaye nag parquet ba moom ma ngay xool rek naka la mbir moomee di wéyee. Waaye nag mu doon nag mbir mu doy waar te pëccëxoo te lënt. Ginnaaw bi ñu exploité téléphone yi, ñoom takk der yi ci la ñu gisee ni rek li nga xam ne moom mooy réseau boobee daal doy na waar lool, di ab connexion boo xam daal am na ci suspect yi ci seen diggante. Ba tax na nag ñoom takk der yi di wéyale enquête bi ngir mën a rek jàpp ñeneen ñi nga xam ne daal seen loxo dugg na ci mbir moomee. Ñu ne rek dàquñu dara, ni kenn ku nekk rek mën nañ leen jàpp ci mbir moomee, te am na ci ñoo xam ne daal daj nañ leen bët, te bu fekkee jàpp nañ leen rek loxo dina dar gémmiñ te du yóbbaale dànk. Affaire Khadija Sow foofee ca Géejawaay ni fang ci ëttu yëglekaay. Moom soxna soosee di ab tiktokeuse nag, di ab commerçante, daal di fees lool ci réseaux sociaux yi, daal nañ koy rey ci anam yu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na, dañoo simuler ab accident. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom mooy alkaati yi daal nañ ci ubbi ab l'enquête. Ci noonee la ñu jàpp borom këram, waaye nag rax ci dolli jàpp ki nga xam ni moom mooy gorom bu góor ak gorom bu jigéen. Ñu gis rek mbir moom mbir mu doy waar la. Ki nga xam ne nag moom mooy borom kër ga di M Seck, moom it daal nañ koy làq jant bi. Ci ginnaaw noonee la ñuy jël ñaari téléphone Khadija yi, daal di koy inspecté ngir mën a def nag li nga xam ne moom mooy analyse. Ñu gis ni rek kooku nga xam ne mooy tiktokeuse boobee nag dafa nekkoon ci diggante, maanaam dafa ëmboon ba am 7 weer. Ci noonee la ñaar ñàkk ba kanam ci mbir mu doy waar. Ñu gis ni rek am na ay gaañu gaañu yoo xam daal nemmeeku nañ ko ci autopsie bi, di wax ni rek loolee nga xam ne moom du ñu jibal ni ki nga xam ne nag moom mooy soxna si daa am malaise. Ñoom alkaati yi nee nañu gëmuñu ko benn yoon ni ki nga xam ne mooy soxna si daal dafa génn àdduna te dañ koo rey. Loolee sax la ñu jort, ba tax na nag ñu daal di dëj borom këram benn place. Waaye nag li nga xam ne moom la autopsie wane daal dinay rek doy waar. Autopsie boobee di wane ne rek soxna si nga xam ne daal dinay génn àdduna, ab gaañu gaañu bu metti la amoon ca bopp boobu, moo xam dafa daanu wala boog dañ koo dóor ci bopp. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy coup boobu daal moo ko yóbbu àllaaxira. Waa joojee nga xam ne jot nañ koo teg loxo nag di M Seck, moom dina wuy rek ci li nga xam ne moom lañ koy tuumaal. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot ga nag dañ rek dañ leen di toppee li nga xam ne moom mooy non assistance à une personne en danger wala complicité, ndax loolee nga xam ne moom moo xew foofee ca kër ga ca géej. Waaye ñu ne rek parents yooyee ñoom umpalewul ñu ko woon, waaye nag dañ cee toog rek tànkam lu googu nag moom moo leen jural lu rànge. Ba tax na nag woo nañ leen ci biir moomee. En attendant nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi daal di inspecté, analyser li nga xam ne moom moo jëm ci téléphone soxna si, ñoom daal nañ leen dëj benn place di xaar nag fan la wànnent di mujjee ak i gëtam. Waaye nag loo ci mënti déggit, foofee ca géej waaye mer ba fut la ñu Def ni rek li nga xam ne moom moo xew ci seen bërëb booba daal neexu leen benn yoon. Ca Maroc, ki nga xam ni moom mooy Maam Dior, ñu gën koo xam nag ci série bii di Bété Bété, moom Maam Dior daal nañ koy toppee rek wàllum njuuj njaaj ak wuruj, waaye nag càcc goo xam ne daal dañoo nemmeeku ni rek ab loxoom dugg na ca, muy rek Bigué Diop, ñu gën koo xam ci turu Maam Dior ci série boobee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo nag, daal nañ koy defeere ca parquet. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal lañ koy dut baaraamu tuuma mooy wàllum càcc goo xam ne daal def na ko ca ginnaaw bi mu demee woon foofee ca Maroc. Bigué Diop, ñu gën koo xam ci Maam Dior ci série Bété Bété, daal nañ koy toppee rek 100 000 yoo xam daal dañoo gis ne rek da koo luubal. Ci ginnaaw loolee nag la ñu daal di déposé ab plainte jëmale ko ci turam moom Maam Dior, daal di nañ koy rek làq jant bi. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal mbir mi daal nañ koy tàmbali, dossier bi nag mi ngi ci loxo yoon. Ci ginnaaw bi nga xamee ni yoon nag moom dina ci def ab liggéeyam. Dakar, ab chauffeur daal la ñu defeere ci li nga xam ne lañ koy toppee nag bokk na ci wàllum gerte. Ab chauffeur boo xam ne daal dañ ko arrêté ci tëli bi foofee ca Parcelles Assainies. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na nag, moom chauffeur bi dafa génnee 1000 francs ni day neexal alkaati ba. Alkaati bi mer ba futtu, daal di koy jàpp nag, teg ko ñaari daan, ni ko rek benn bi moom mooy rek infraction bi nga xam ne def nga ko ci tëli bi, ñaareel bi moom mooy li nga xam ne moom moo jëm wàllum ger, mu doon loo xam ne daal dañ koy tere ci biir réew mi. Ñuy gis ni rek kooke nga xam ne mooy dawal ko oto ba moom dafa amoon benn fissure bu nekkoon ca pare-brise bi. Loolee la ko alkaati bi joxañ, ci noonee la ni da koy neexal, daal génnee 1000 francs, waaye bu yëgoon du ko defati, ndax li nga xam ne nag moom moo xew rek daal nañ koy teg loxo ci ab contrôle de routine boo xam ne daal dafa salfaañe li nga xam ne moom moo jëm ci code de la route lañ ko doon toppee, waaye nag mu mujjee nag ci wàllum ger. Ba tax na nag dossier boobee daal nañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy parquet bu Dakar. Benn tali ca diwaanu Ndakaaru, enquête bu doy waar jëmale ko nag ci benn gardien école, muy ab enquête boo xam daal ubbi nañ ko foofee ca benn tali, concerne nag benn gardien wu école boo xam daal dañ koy dut baaraamu tuuma ci wàllum yàqataan, ni gardien boobee dafa yegg ci benn xale boo xam daal ay atam matul dara. Mbir moomee mi nga amoon ci biir école boobee. Expertise médicale yi nag wane ni rek li nga xam ni moom mooy élément yi daal doy na lool ngir ñu mën a teg waa ji loxo. Ni waajoojee nag dafa sàkku xale ba ci ab salle de classe, ba tax na nag moom gardien boobee nag ñu daal di koy rek jébbal li nga xam ni moom mooy yoon ci ab plainte bi nga xam ne daal nañ koy rek xaatim jëmale ko ci moom. Mbir moomee rek mi ngi jëm nag ci li nga xam ne moom mooy comportement suspect bi nga xam ne gis nañ ko ci victime ba. Ba tax na nag loolee nga xam ne moom moo xew, parents yi daal di ci dugal seen loxo. Ba tax na nag gardien boobee ñu daal di koy teg loxo, waaye nag ki nga xam ne mooy gardien ba dafa weddi ba tëdd ci naaj bi ni li nga xam ne moom lañ koy tuumaal dara amu ca. Loo ci mënti dégg, ñoom alkaate ñu ngay wéyal l'enquête ba, moom gardien ba daal dinañ koy làq jant bi, dëj ko benn place, daal di rek xar seen tànku tubéy ci dossier boobee ngir lépp mën a leer. Ci diwaanu Mbuur la xewee ca kaso ba, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñaari détenu ñoo doon xeex xeex bu metti, muy rek xeex boo xam daal li ko waral foofee ca maison d'arrêt bu Mbuur moom mooy téléphone bu ñu sàcc daal moo waral coow la. Ci ginnaaw loolee am na nag mi ngi dox nag ci ñaari co détenu yu nga xam ni kenn ki mi ngi wuyoo ci A Ndaw ak B Diouf. Ñoom daal dinañuy xeex xeex bu metti. Nee nañu rek kenn ci ñoom daal moo réeral ab téléphone am, jiñ ko moroom ma. Ci ginnaaw bi nga xamee ni xeex nañ ci bu jëkk, ñu daal leen àtte. Ñoom ñaar daal mujj nañoo tampaloowaat ci guddi ga ba ajur rek musiba, muy rek mbir mi nga xam ne mbir mu doy waar la, di tournure boo xam ne daal bu yéeme la ci guddi ga. Ci ginnaaw bi nga xamee ni kenn ci détenu yi nag daal dinay rek duma moroom ma ci ginnaaw bi muy nelaw, waaye nag da koo bett, daal di koy duma duma yu metti. Loolee sax tax ba ñu yóbbu ko foofee ci infirme ngir mën a faa amale ab pàcc jëmale ko ci moom. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy victime ba daal dinay rek recevoir benn ITT bu 15 jours. Ki nga xam ne nag moom la ñuy dut baaraamu tuuma nag, nee nañu rek xàmmee nañ ko lool ci mbir mu ni mel. Ba tax na nag parquet ba nag daal di ci rek jël ay décision yu doy waar, daal jagat jagatee yóbbu ko foofee ca tribunal bu instance bu Mbuur, foofee nga xam ne fa lañ doon lijjantee ay mbiram. Waaye nag li nga xam ni moom la daal di bañ moom mooy rek li nga xam ni moom lañ koy tuumaal ni waajoojee dafa lànk ba tëdd ci naaj bi ni ay sos la. Tribunal ba nag daal dinay rek nangu ni ki nga xam ne moom lañ fi indi daal moom moo tooñ, ni 2 atu kaso dinañ ko tëj te dina ko tëdd. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, Yàlla may ñu ñu fanaane ko ci jàmm ba ëllëg incha Allah ñu toog fii di ko waxtaanee. Mbokk yi ak xarit, laataa ñuy jàll nag ci li nga xam ne moom mooy suñu actualité des faits divers, ci ginnaaw suñu revue de presse, dañuy nuyu ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw depuis Sébi, waaye nag di nuyu ki nga xam ne moom mooy Yelli Fall. Ñoom am nañu aada di ànd ak ñun, dañuy teg nuyoo bi seen loxo, su ko defee dinañ ko séddale. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw bi ñu leen ñaanalee jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal juma mubarak, ñu ngi leen di dalal jàmm. Mbokk yi ak xarit yi, tey suñuy actualité des faits divers dañ koy tàmbaleek lu doy waar, muy affaire Khadija Sow, ñu gën koo xam ci Khady Sow ci réseaux sociaux yi. Coow loolee moom ma ngay wéy di wulee ñaay ca Ndakaaru, ci ginnaaw bi nga xamee ni mbir ma Dugg na ci loxoy procureur. Muy rek li nga xam ni ku ci nekk ci ñun rek am na ci xalaat. Sénégal gi yëpp ñu ngi koy waxtaanee en tout cas, ndax ki nga xam ne moom mooy Khadija Sow dafa génn àdduna, borom këram ak ay waajuram yóbbu ko foofee ca Roi Baudouin, daal di woo papaam ni ko sa doom dee na. Ñu ni lu xew? Ñu ni dafa am malaise, daanu na dee. Mu doon nag lu doy waar. Mbir mi nag, mbokk yi, dafa bëri lu ci lëndëm te laaj leeral, ndax début bi mi ngi commencé woon ci malaise, nee nañu mu daanu génn àdduna, waaye nag fu mu mujjee moom mooy ci enquête judiciaire boo xam daal bu doy waar la te jaxasoo. Waaye nag ki nga xam ne mooy procureur ba di Saliou Dicko, moom it nee na xar na ci tànk tubayam te bu soobee Yàlla lépp dina leer. Te ni mu ko waxee, mbokk yi, noonu la amee, ndax ci ginnaaw information yi, ki nga xam ne mooy borom këru femme bi, moom mooy jëkkër ji di wuyoo ci turu Mamadou Moustapha Seck, moom it teg nañ ko loxo ci cadre enquête bi. Ci noonee la mbir ma gën a wulee ñaay, ndax moom biñ ko tegee loxo tuuti dañoo juyeel ak moom dem këram jël téléphone soxna si. Ci noonee nag la ñu commencé jàpp ñenn ci membre famille, ñu mën cee nemmeeku ki nga xam ne mooy yaayam ak papaam. Ñooñ nag ñi ngi leen doon déglu ci wàllum enquête bi. Mbir mi nag mi ngi xew ci benn guddi ci mois de mars bi foofee ca Géejawaay, ci ginnaaw bi nga xamee ne xale bu jigéen bi nee nañu ab malaise daal moo ko daaneel, ñu yóbbu ko ci hôpital. Foofee la ñàkkee ba kanam, wala boog ñàkk na ba kanam, ñu yóbbu ko ci hôpital. Ak lu ci mënti amit, premier élément médicaux et autopsie bi daan nañ koy réaliser foofee ca hôpital général Idrissa Pouye. Te ci ginnaaw loolu dañoo gis ni rek observation yu bëri daal na ci taftalu. Ci noonee la ñu gis ni rek ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi dafa ëmboon ba am 7 weer. Waaye tamit yeneen yi nga xam ne daal tey na xel moom mooy yenn ci gaañu gaañu yi nga xam ne gis nañ ko ci yaramu ndaw si, notamment ci bopp bi. Enquête bi nag ñi ngi koy wéyalee ngir mën a xam exactement lan moo ko génnee àdduna ak ñi nga xam ni seen loxo taqee na ci dossier bi. Nag dafa mujjee sensible, ndax dafa dem ba dépassé liñ ko doon yaakaaree. Mbokk yi ak xarit yi, mi ngi noonu, jàpp nañu ñi nga xam ne ñoom ñooy famille waa ji nga xam ne mooy Mamadou Moustapha Seck, làq leen jant bi en attendant di wéyal enquête bi. Moom ci boppam téye nañ ko. Ñaareelu actualité des faits divers, mbokk yi, ku wax lii rek wax la ca des. Mbiri Pape Cheikh Diallo ñu ni du jeex, ndax dossier bi ñu tuddee Pape Cheikh Diallo et compagnie daal, fi ne nii téléphone yi commencé nañoo sab, téléphone yaa ngi wax de. Waaye nag mbetteel day jur, day juddu saa su nekk, ndax mbir mi nga xam ne moom la ñuy tuddee Pape Cheikh Diallo, affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie, fi ne nii daal amatul ay aveu, mais dañ ni ay preuve technique la ñuy exploité. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom kuñ ci jàpp ci ñoom rek dañuy nangu sa téléphone, te ñoom takk der yi xarañ nañu xarañ teef koo xam ni sa message 5 at ci ginnaaw mën nañ ko génnewaat. Ci noonee la ñu jël téléphone ci ñenn ci ñoom ci cadre enquête bi, daal di koy exploité. Depuis février nag ñu ngi leen doon toppee association boo xam daal association de malfaiteurs la, maanaam mbooloo lañu boo xam dañoo dajaloo di def lu ñaaw, di def lu bon. Waaye nag lii ci gën a bon moom mooy mbirum góor jigéen, muy di sëyante seen biir comme ay mala, waaye tamit mel ni dañuy tey di wàllante feebaru sida. Leneen li moom mooy setal xaalis boo xam ni setul, ak jaay ak jënd seneebar di wàllum ñollu. Détails yi nag, mbokk yi, dafa gën a doy waar, ndax ki nga xam ne moom mooy beneen présentateur bu ñu naan Ousmane Kadior Cissé daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal gis nañu téléphone am, dañ fa fekk ay waxtaan yu ñaaw yu doy waar yoo xam ne daal yu kaawteefe la, mook Ibrahima Mazib Seck mi nga xam ne jotoon nañ koo jàpp. Moom nag ki nga xam ne moom mooy Ousmane Kadior Cissé daal nañ koy téye, exploité téléphone bi. Waaye nag moom Ousmane, li tax ñu jàpp ko moom mooy ci téléphone Pape Cheikh Diallo mi nga xam ni nee nañu ma ngay continuer rek di wulee ñaay. Ñu fàttali rek ni animateur bi moom nangu woon na ni moom góor jigéen la laata muy joxe li nga xam ne moom mooy turu partenaire am yi. Waaye nag téléphone am yi daal nañuy wax, ndax moom daanaka waxul, ndax partenaire am yu bëri ñi ngi ci nature bi di traîner, mais moom Pape Cheikh mujj cee wax, nangu ci sax wax. Téléphone am yi daal la ñuy jël di ko exploiter. Ci noonee la ñu gis ni am na réseau bu mag boo xam ne mi ngi ci réewum Sénégal, di réseau góor jigéen boo xam ni ku nekk day tëdd ak sa morom, ñii dañuy tëdd ak ñii, ñii di tëdd ak ñii, ñu tuddee ko tout le monde couche avec tout le monde.
Muy mbokk yi, lu doy waar loo xam ne ci réewum Sénégal daal gan la fi, ndax scandale bu ni mel mosu fee am boog wala boog mbiru góor jigéen mosu fee toll ci dayoo bi. Preuve yi nag mi ngi am ci ay échange yoo xam ne am na ci diggante Pape Cheikh Diallo ak chroniqueur bii di Kader Dia mi nga xam ne dañ koo jàpp ci locaux Sen TV yi. Muy benn message boo xam ne message bu tàng jër la, boo xam ne daal wàllum saay-saay daal lañ ciy wax. Muy ñoom ñaar seen diggante ñuy waxtaanante, di waxtaan ci ay affaire yëfu saay-saay. Exploitation yooyu ñu ngi def nag day attesté formellement que Kader Dia moom mi nga xam ne daal nee nañu ab yoos la, partenaire la boo xam ne daal dafay faral di dépanner Pape Cheikh Diallo ci wàllum awra, maanaam ci wàllum sëy. Pape Cheikh Diallo bu demee daal ba amatul wéeruwaay ba jaaxle, moom lay woo pour mu neexal guddeem. Ñu ne nag bi ñu xamee ni loolu am na, moom Pape Cheikh envoyé na ko ay message, mooy message yu doy waar daal. En tout cas ci ginnaaw bi ñu sëyee la naan ko: "Yow yaa mën, yaa ëpp doole, góoroo góor yaa fi mën, fi nga may yóbbu kenn mësuma fa yóbbu." Waaye nag mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy lu doy waar daal. En tout cas Kader Dia moom tamit da doon gérer en même temps Ousmane Kadior Cissé, ndax Kader ba ci boppam nee nañu da doon doxaan Pape Cheikh Diallo, di doxaan ki nga xam ne moom mooy Ousmane Kadior Cissé. Loolee lépp sax la ñu boole ci dossier bi, muy rek li nga xam ne gendarme yi daal nañ koy exploité. Ci noonee la ñu jàpp beneen waa ju ñu naan Pape Gueye Tall, di journaliste foofee ca média bi ñu naan Kéwoulo. Loolee lépp sax mbokk yi jaaxalul Sénégal, waaye nag li nga xam ni moom moo xew moom mooy moom ci boppam. Di wuyoo ci turu Pape Gueye Tall, bi ñu jàppee ki nga xam ni moom mooy Kader Dia, moom moo njëkk a bind ci site bi ngi daal di yëgle li nga xam ne moom mooy arrestation boobu. Ginnaaw noonu, ki nga xam ne moom mooy seen kilifa génn na daal di bind ab communiqué ci seen site bi en même temps ni rek: "Nous avons appris ce soir avec stupeur l'arrestation d'un journaliste reporter de Kéwoulo. Il serait impliqué dans des relations", daal di tudd góor jigéen. "La rédaction de Kéwoulo réaffirme sa condamnation et de ces pratiques, sa condamnation de ces pratiques contre nature." Loolu la ñu bind ni: "Et invitons la justice à poursuivre avec rigueur la lutte contre ces pratiques que notre culture et notre société condamnent fermement. Kéwoulo continuera son travail d'intérêt public et rien ne nous déviera de notre mission au service des Sénégalais." Loolu la seen kilifa gi bind, di Babacar Touré mi nga xam ne daal moom mooy seen PDG. Ci ginnaaw noonu, li nga xam ne moom mooy face visible iceberg bi la ñuy gis pour des sources autorisées, ñi nga xam ne nag ñoom la ñu taataanee xibaar bi, ñuy wax ne rek cercle la boo xam ne daal dafa composé ay animateur, ay journalistes, ay chroniqueurs ak ay célébrité ci li nga xam ne moom mooy viseuru gendarmerie. Ñoom gendarme yi nag nee nañu yàqamtewuñu, dañu teey ba ku ci nekk ci ñoom rek dañ la teg loxo ba xool sa dayoo wala boog sa féete, naka nga mën a naka nga toll ci mbir mi. Waaye nag ñu gis ni rek ñeenti chaîne télévision daal nañ leen laal, muy rek mbir moo xam daal laal na leen mais d'une manière indirecte, muy rek mbiri Pape Cheikh Diallo. Avant Kader Dia, amoon na déjà exploitation téléphone yi nga xam ne jotoon nañ ko def ci Pape Cheikh Diallo. Loolu sax moom moo tax ba ñu jàpp beneen étudiant bu ñu naan Traoré. Traoré nag, ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko ci kanamu preuve technique yi, amul lu muy weddi. Moom nag nee na moom it partenaire Pape Cheikh Diallo la. Ñu ni ko kaw téef ci noonee lañ ko daal di teg loxo. Waaye nag ki nga xam ni moom lañ ci tegaat loxo di mbiri Kader Dia mi nga xam ne moom la ñu tudd léegi. Loolee sax tax na ba juróom-ñaari nit ñu nemmee ko ni rek ñoom ñëpp ay faru Pape Cheikh Diallo lañu, te jàpp nañ leen ci cadre dossier boobee. Ki nga xam ne moom moo ci mujj, moom benn doomu Cameroun la, mu tudd Stéphane, moom mi nga xam ne moom lañ doon wax Modou Guèye. Moom daal daal dinañ koy jàpp. Moom ci boppam sax moom moo jëloon référence ci plateforme bi nga xam ni moom la ñuy dajee, moom daal la ñu sax daal di tuddee plateforme bi. Waaye nag message yëpp dañ koy intercepté ci ab téléphone Pape Cheikh Diallo. Avant loolu, gendarme yi daal dinañu woon teg loxo benn waay juñ naan Saliou Diallo, moom mi nga xam ne nangu woon na ni moom faru Pape Cheikh Diallo la. Waaye nag li nga xam ni moom mooy confession bi, ki nga xam ni moom moo ko def mooy ki ñu téye woon di Fallou Diop, mi nga xam ni moom nangu na ni animateur bi Dañoo xamante foofee ca benn saalu fitness foofee nga xam ne fa la doon liggéeyee. Ci noonee lañ leen defeere ñoom ñëpp en même temps que Pape Cheikh Diallo. Agent de banque bi nga xam ne moom mooy Doudou Lamine Dieng, moom it ñu tegoon ko loxo ci mbir mi, moom it daa dee woon na def ab déposition bu ni mel. Moom it comme Ibrahima Majib Seck rek ni rek, ñoom daal xëruñu ci waaye takkuñu ci rip, waaye tamit setuñu ci wecc. Waaw, noonu lañ ko waxee. Ki nga xam ne moom mooy Seck, moom nangu na ni da doon participer ci ay soirée yoo xam ne daal ku jot sa morom tëddee la ñu tuddee ko soirée partouze bi nga xam ne dañ ko doon organiser foofee ca Mamel, fa nga xam ni foofu la Pape Cheikh Diallo dëkk. Muy mbir mi nga xam daal mbir mu doy waar la, en tout cas di dossier bi nga xam ne daal chaque jour rek ñu gis ci surprise, ndax bis bu Yàlla sàkk ñu gis ni jàpp nañu ay doomu aadama ci mbirum góor jigéen. Te yaakaar naa ne bu ñu paree ci góor jigéen yi tamit dinañ jublu ci ñeneen ñi nga xam ne tamit dañuy sëy ak jigéen, jigéen yuy sëy ci seen biir, ñiy sëy ak mala, ñiy sëy ak néew, yooyu yëpp am na ci réew mi di. Donc li leen ci gën a jaaxal nag ñoom alkaati yi moom mooy wàllanteeg feebaru sida bi nga xam ne dañ koo teg ci tayeef te mu doon musiba naaru laay. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers ci suñu ginnaaw revue de presse. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te doyow ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg incha Allah ci beneen numéro.